Salaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm seen chaîne préférée Univers Info TV. Comme vous le voyez, on est en prélude du mois de Ramadan. Moo tax ñu ñëwaat tey ci ndaanaan bu mag bi, tailleur bu mag bi, Khadim Création, fas yéene leen indil li nga xamante ni moom mooy modèle Korité yi mu leen nar a proposé. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen mbokk internet bi bala ñoo dugg ci waxtaan bi. Khadim, maa ngi lay ziar.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay delloo ziar, Petit Gallo, di nuyu waa Sénégal, monde entier, rawatina client Khadim Création yëpp, di nuyu sama booy taalibe yi.
Khadim, defoon nañ ko daaw, fekke déwén, dañu ñaan Yàlla ñu koy def ay éditions yu bare bare bare. Mais boo ñu mënee résumer rek un tout petit peu diggante daaw ak ren, qu'est-ce qui a changé?
Waaw, alhamdulilah. Donc dañuy sant rek parce que ay jullit lañ, bon, ay taalibe lañ, mënuñu def lu dul sant, ndax Univers Info, comme niñ koy waxee, du gan ci ñun. Donc pour seen interview yi ñuy def ak ñun, gis nañ seen bopp, gis nañ suñ bopp bu baax a baax a baax ci côté yëpp, rawatina côté média bi. Ñu ngi ñuy woowee fu nekk, partout dans le monde, Sénégal. Et puis am na lu ñu yokkaat ci suñ liggéey lu baree bare bare, et puis ñoom tamit am na lu ñu dolliwaat ci suñ liggéey. Donc yéen moom, man ak yéen ñoo far, on est ensemble quoi.
Mais ñu gis ni ñëwaat nga ren, macha Allah, ak ay modèles yu doy waar ci Korité bi nga xamante ni moom la ñu jëm si, ndax dañuy dugg ci weeru koor bi léegi. Ñu bëggoon rek nga wax ñu préparation yeeg ñëw yeeg ak équipe bi naka la demee.
Waaw, comme man, comme li ma la doon wax rek, man Petit yàgg naa ko wax, ma ne que ñawaguma quoi. En fait gisaguma sama bopp ci ñaw bi dëgg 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 dëgg, parce que lu ma créé rek dama koy xeeb. Tu vois, des fois da nga ciy gis façon bu nekk, en fait commentaire bu nekk, mais maa ngi leen di yëgal dëkk ñawaguma, parce que am na lu may xaar loo xamante ni lu bari li mu war a génne daal, gisaguma ci sama bopp en 100 % daal, pour dire vrai. Waaw, parce que dama ko bëgg, ñaw bi dama ko bëgg. Comme li ma leen daan wax, am na ñoo xamante ni am na lu ñu ci xam, mais am na lu ñu ci xamagul. Et puis comme ni ngeen gisee, ñun un équipe jeune la boo xamante ni dara lu dul suñu liggéey, lu dul dara lu dul suñu métier, lu dul liggéey jaamu Yàlla. Ñun méthode boobu la ñu amee quoi. Kon donc fo loolu rek mooy suñu secret quoi, liggéey jaamu Yàlla, te ci kanam raw li bët.
Mais ñaata tenue nga confectionné?
Waa, tenue yi, pour ma jàpp ko sax du yomb, ndax problème ma jàpp ko du yomb mooy waajuma ko. Wallahi lazim, pour dire vrai, matul sax 4 jours, parce que sama gars yi ñu bari dañ ma doon woo ci statut bi wala ci Instagram bi wala ci Facebook bi di laaj ndax Khadim Création dina génne ay modèles yu bees ci Korité bi wala déet. Donc gis nga ni mu demee, dans 3 jours, 4 jours. Démb dama voyagé woon, donc dans 2 jours, 4 jours ci lañ ko ñaw. Gis nga li ma sol nii, ci tey lañ ñaw yëpp, pour rek li ñu clients yi di xaar wala suñuy fans liñ bëgg ñun, rien que ñu defal leen ko. Mais prévoir uma ko woon sax, yaakaaruma ko woon.
Dañ koy commencé ci li nga xamante ni moom laa sol. Je vous rappelle, ami internaute, Khadim Création moom moo ma solal. Gis nga, maa ngi am fit, nee naa leen su ma sañsee damay am fit. Ñëwal d'abord ci verte bi, ni nga ko confectionné, après ñu ñëw si sa tenue.
D'accord, waa gis nga, comme dañu tàmm di créer chaque jour, Khadim Création, ku ko xam ci création nga ko xam ci innover, maanaam génne lu bees loo xamante ni day yéem ñu bari. Donc ma génn ak yow vert rek, daamine ko, def ko double baat, mu mel ni dafa am poche ci biir. Gis nga, dafa am poche ci biir, turki njaareem. Donc mu nekk double baat ba pare, et puis mu nekk robe. Donc gisoo cadrement bopp poche bi sax, dama la ko daamineel pour rek li ma waxoon ñu bari bàyyi ci xel. Da doon jotoon naa ci critique yu bari nag, mooy que ni ñawaguma, parce que micro bi nga may defee interview nii sax mun naa ci créer. Loolu dafa jaaxaloon ñu bari su ma koy wax, te Yàlla xam na ne du ma wax lu ma gëmul. Lépp lu ma la wax rek, jàppal ni moo nekk ci man, parce que comme li ma la wax, sama image day wër, day wër partout dans le monde. Te et puis gis nga, saa yu may nuyoo, damay wax maa ngi nuyu sama boy taalibe. Donc loolu am na lu muy def ci man. Du ma ne lu ma wax def ko, mais lu ma narul du ma ko wax. Waaw, noonu la demee quoi.
Comme si yow da nga jël mesure si sa man quoi, ndax yére bi dama ko sol mu jot ma net.
Non, romb nañ foofu tamit, parce que ay tailleur lañ. Dara bëgguñu dara lu dul créer, di xalaat lu jëm loo xamante ni moom mooy ñuy jëmale kanam ci fànn yëpp yu mu mënti doon. Donc Yàlla xam na ne waxuma la ay caaxaan, mais nit daf may woo extérieur ni ma dafa bëgg a commande, dafa bëgg a commande, dafa bëgg ay yére. Dama naan ko envoyé ma sa photo wala envoyé ma sa vidéo bi mu taxawee. Donc moom su ma ko waxee loolu, dana am est-ce que du ma jël mesure envoyé ko? Ma ne ko defal li dal sa xel. Mais ñu ci bari par la suite, buñ ma envoyé seen i photo, bu demee dañuy gis ñaw bi ni muy réussir.
Parce que loolu bëgg-bëgg bi moo nekk ci man quoi, loolu xel mi la, et puis maa ngi ci sant Yàlla côté boobu quoi.
C'est le talent à l'état pur, macha Allah. Mais ñu ñëw ci grand boubou bi aussi, bi doy na waar de, marron beige bi.
Waaw, comme li ma la doon wax rek, ñaw bi tey lañ ko programmé. Ñun ay tailleur lañ, donc lépp loo xalaat ci lu jëm ci wàllu ñaw, dañ ko am suñu atelier. Donc comme li ma la waxoon, des fois nga gis ñoo xamante ni côté jigéen bi la ñuy gën a foore, des fois nga gis ñoo xam côté góor bi la ñuy gën a foore, des fois nga gis ñoo xam côté daamine bi la ñuy gën a foore, des fois nga gis ñoo xamante ni côté ñaw simple bi la ñu gën a foore. Donc ñun yooyu yëpp suñu borom dimbali nañu ci ba suñ nee la bis tàngam rek, incha Allah du dañ quoi. Yàlla xam na ne grand boubou bi tey laa ko tey lañ def lépp lépp, tey lañ ñaw yëpp, sàmbale ko yëpp. Gis nga par la suite, gis nga ni mu demee. Moo tax bëgg bi la quoi, en fait amour bi lépp rek day ñëwaat ci bëgg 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 bi rek, waaw.
Gis nañ ni aussi jigéen ñi beral nga leen loxo. On a vu des tenues extraordinaires, ay taille basse, xaw ma nan lañ ko mën a tuddee noonu. Ma bëggoon nga ñëw ci ñëw yi benn par benn, bu bleu bi d'abord.
Bu bleu bi, waaw, boo gisee robe bu bleu bi, maa ngi ko travaillé ak un petit brodé, maanaam lu ndaw laa ci utiliser pour, merci beaucoup, pour devanture bi kese. Li ci des yëpp Getzner la. Ñu indee ko ak ñetti façon garniture. Donc loolu après ñiy seetaan daañ comprendre, daañ xam ne ma ba pare perlé ko ak perle cristal bi nga xamante ni moo yëngal jamono. Donc loolu moom, comme li ma wax rek, bëgguma fekk feeñal secret bi en 100%, mais li ma la daan faral di wax, xam ñaw am na, mën ñaw am na, mais ñaw dafa am gis am seen. Donc gis nga photographe bi rek sànq bi mu taxawee, bi mu wax daf ne bii moom sama ñaw soxna mi ngi ci. Donc comme loola, boo koy seen nit, boo koy seen mu ñëw, nga xam ne kii nii mi ngi ñëw, mais li muy sol dan la accueillir, mais bis boo ko tiimee ngay xam ndax ñaw bi jaar na yoon wala jaarul yoon. Et puis da nga koy mën a présenter fu nekk ci àdduna. Comme merci beaucoup, foofu laa bëgg a waxee quoi. Daf leneen la daal. Waaw, pour dire vrai que leneen la, maanaam pour nga expliquer, pour toj dëgg dëgg yax bi, parce que day am code quoi, dama koy coté. Waaw, damay coté.
Di koñaa sa gars yi baal yooyu, waaye dee leen jox bagage yi, waaye ñuy jàng, parce que gars yi, xam nga, gars yi dañuy jàng ci yow.
Ay ndaanaan, ay ndaanaan a ngi ci, ay ndaanaan a ngi ci. Wallaay, xoolal, des fois nit daf may woo, koo xamante ne xale la, day nekk ci militaire bi, woo ma ni ma dama gis sa numéro Facebook wala Instagram wala WhatsApp, ñu def ko statut, affaire yooyu, tu vois, ni ma li ngay ñëw nangam ak nangam. Man damay dem, affaire daf may jaaxal quoi, parce que man ba léegi pour man tollaguma fenn. Ban pour man li ma comme li ma la waxoon rek, li ma war a ñaw dëgg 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 dëgg, gisaguma sama bopp, parce que man li ma la doon wax, sama papa moom la daan def, sama maam moom la daan def, donc ma juddu di ko def, am bëgg-bëgg bi. Yàlla xam na ne lu ma créé tey dama koy xeeb, même da gaa dañuy apprécier nag. Ñoom moom, boo xoolee ci ñuy def statut yeeg Facebook yeeg ñiy partager kii bi yëpp, dañ ci ñoom dañuy fier sax ci loolu. Donc tamit ñoom dama leen war a delloo njukkal. Donc bari na ñuy bàyyi xel Khadim Création. Comme li ma la doon wax, woote bi fu nekk la doon jóge, ndax Khadim ndax dina def mode ko, dina génne ay shooting ci Korité bi, affaire yooyu. Comme li ma la wax, waaju ma ko, mais ñoom ñoo tax ma def ko, parce que temps bi des fois tamit, pour dire vrai, pour ñu yombal ko, pour ñu amal ko du yomb, parce que gis nga sànq rek benn client fii li ma ñëw fekk bi may def shooting, gis nga jëlalu ma ko mesure, léegi dama ko rapporté pour mu dem ba suba. Donc yooyu rek daf may choqué, comprendre. Man dama jàpp ni client yi ñoom ñooy chef quoi, ñoom ñooy buur, comprendre. Lépp luñ bëgg rek dama ciy taxaw. Suñu amee lenn loo xamante ni dañ koy dute sama côté rek, ñu woote wala nekkuma fa wala nekkuma atelier wala ma xaw a génn rek, affaire dafa may marqué de trop, comprendre. Parce que imagine toi nit, comme li ma lay faral di wax, jógee fu sori ñëw ba sa atelier wala pour li yëkkati alalam di la ko jox, kooku war na la fa fekk. Mais nag du tee ñu nekk fa ak ñu bañ fa nekk, lépp li ñu war lente ak ñoom dañ koy def ba mu mat sëkk. Loolu moom client après ñoom mun nañ ma seere quoi.
Dëgg la. Donc yaa client yi, c'est une très longue histoire et une histoire d'amour aussi. Mais est-ce que mën nga ñëw ci modèle rayure boobu noonu, genre bu am rayure yi?
Waaw, tissu boobu brocart la, parce que ñu bari.
Xanaa siwul de si tissu boobu.
Non, si, siiw na, mais en fait ñu ci bari ñu ko gën a bëgg mooy congolais ak nigériens yi ak ivoiriens yi. Donc ñu ci bari ñoo ko gën a kii. Mais bi ma ci créé taille basse boobu, am na ñoo xamante ne atelier lañ ko fekk boobu da biñ ko fekkee ci saasi rek, am na yeneen ñaar yoo xamante ne war naa ko si ñëw, yoo xamante ni noonu la demee, parce que jàpp ñu woon ni Séné war nañ ko mën a liggéey. Waa kay, merci. Pour ñoom brocart tissu waa tissu ñag yi la quoi en fait. Mais liggéey naa ci loo xamante ne tey sénégalais mën nañ ko sol. Boo gisee taille basse bi, xale bu jigéen bi ni mu ko solee, deux volants la, ñu def ko jupe droite. Donc da ngay xam ne lii am na classe et puis foo ko yóbbu mu dem quoi.
Macha Allah, gis nañ bleu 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 bic bi aussi bi boobu genre comme waaw ñëw si.
Waa Getzner la ñu travaillé ko ak til, comme li ñuy wax rek, ñaw marié la. Marié yi mun nañ ko sol kii, et puis ku nekk ci ngénte mun na ko sol. Comme li ma la faral di wax rek saa su nekk, mooy ñun amuñu benn xel wala amuñu benn xalaat lu li ñu jëmale kanam, loo xamante ne dina neex client yi, loolu rek dañuy dox jëm ci. Te gis nañ ni premier modèle yi ñu ci njëkk a créé yëpp jàll na, donc client yi bëgg nañ ko. Yàlla xam na ni may wax ak yow nii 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 rek, am na client boo xamante ni moom la jël tey bi mu ko fekkee atelier. Donc tamit comme li ma la faral di wax rek, man suñu borom dafa ma dimbali ci côté boobu lu bare ka ni lu ma créé rek nit ñi dañ koy bëgg quoi. Waxuma nag pour kii nii nii nii, ñoom xam nañ li may wax et puis man xam naa li may wax, parce que nit buy wax lu mu gëmul di nga ko xam, mais nit bu fekkee li muy wax gëm na ko et puis dund na ko, di nga ko mën a gérer quoi.
Dëgg la. Ñu ñëw ci taille basse bi am dessin yu orange yi ak yu bleu yi, très très yi.
Taille basse bi.
Boobu genre xaw ma ndax taille basse la wala déet, en tout cas.
Ah ok, robe la. Robe bu bleu la, robe bu bleu la, ñu ngi ko travaillé ak soie Paris.
Tenue yëre bu weex la si boppam.
Ah ok, waaw, je sais, waaw, si, waaw, trois volants bi, taille basse trois volants mooy bi ma àndee ak femme bi, grand boubou bi, comme li ma la faral di wax, boobu moom ñi marié min nañ ko. Donc leen rek moo des mooy da ngay jël sa col rek teg ci sa kaw. Ñu ngi ko travaillé ak Getzner, comprendre na, travaillé ko ak til boo xamante ni til bi fi ñu ko inspiré woo ci ñaw marié la. Boo gisee robe marié yi, première défilé bi ma njëkkoon def, gis nga robe bi ni ñu ko travaillé, foofu la inspiration bi jógee. Donc ci loolu noonu lañ travaillé devanture bi. Jupe bi nga gis ñu def ko jupe trapèze, mu xaw a évasé tuuti, nga xamante ni après boo solee talon. Comme ni ma leen di faral di waxee rek, parce que dara du suñu métier, dara du suñu liggéey lu dul ñaw. Donc inspiré wu nañ ci, day ñëw suñu xel li rek, rien que ñu def ko pour lan ñëpp gis ci seen bopp, pour ñëpp bëgg ko. Te it boo gisee comme boobu di nga xam ni ñun suñu métier wala li ñu bëgg yëpp du rien que lu dul rek ñu dox jëm ci nga xamante ni moo neex client yi quoi.
Gis nañ ni aussi def nga benn grand boubou bu weex sànq ci shooting bi boobu aussi, boo si mënee ñëw.
Waaw, grand boubou bu weex la, ñu ñëwee ko ton sur yoo xamante ni day rafet ci biir. Donc grand boubou moom trois pièces miin ngeen ko ci man. Donc loolu leneen la, parce que ñu bari dañ ko bëgg. Boo xoolee ci côté mara yi dañ ko bëgg, côté kilifa yi, en fait daf lay may jëmm quoi, daf lay may leneen. Donc loolu tamit modèle bi jëmuñu fenn, dañuy ñëw, day ñëw suñu xel nii rek, ñu jël ko, travailler ko, ànd ak moom. Lii buñ paree nga gis ni kay lii leneen la après, mais buñ ci paree fàtt nañ ko, ñu ngi ci waat yeneen création yoo xamante ñu ngi ci waat beneen xalaat. Te incha Allah tabaski moo, incha Allah buñ ko fekkee ak jàmm, di nga xam ni boobu moom leneen lay doon, incha Allah quoi, waaw.
Tenue africaine yi, gis nañ ni genre da ngeen ciy ñëw costume yu doy waar, produit corps yi, ñëwaat si loolu, parce que gis naa si nga sol si ay tenues yu doy waar a doy waar.
Waaw, boo xoolee gris bi, ñu ngi ko def tenue africain bu gris, ñu pli ci kanam, def ci ay bouton. Bouton yi ñu ko liggéeyee, dañ ko liggéeyaale ak tissu bi. Donc du bouton boo xamante ni dañ koy dem jëndi wala nangam, dañ ko liggéeyaale ak tissu bi. Beneen bi, boo xoolee rouge bordeaux noir bi, tissu bu bees la, dañ koy doog a wàccee. Yaakaar naa ñi seetaan image yi xam nañ ni tissu boobu, bu ñu ko gisee xam nañ ni mosuñu ko gis. Tissu bu bees la, ci Korité bi la wàcc. Ñu travaillé ci ñaar, travaillé nañ ci jaune blanc ànd ak yéen col mao demi saison bi ci des, ñu travaillé ko ak rouge bordeaux double bat. Boo xoolee fond bat bi nekk ci biir dañ ko daamine, benn bi nekk ci kaw simple la, pour wan gars yi que ni tissu dina rafet, comme li ma doon wax. Comprendre na, tissu dina rafet, dina am classe, mais ñaw bi mooy lépp, parce que tissu lu mu cher cher, lu mu rafet rafet rafet, te ñaw bi jaarul yoon rek, tissu bi dootoo ko bëgg. Donc même tissu la, ma génne leen ci ñaar yoo xamante ni pour nga comprendre ko du jafe, parce que bii simple laa ko travaillé ba mu jeex tàkk, ñaw simple la bi ma ñëw ak yéen ci ñaw daamine bi ba mu jeex tàkk, comme li ma leen di wax rek.
Macha Allah, ñu ñëw ci ñaw couple bi, parce que gis nañ bleu bi, couple bi ñoom ñoo ko njuróole, genre ku góor ki trois pièces la ko def, ku jigéen ki robe la ko def.
Waaw, si, ñu ngi ko travaillé ak fil à fil, bu nekk mu nekk grand boubou bu gàtt ku bu dee ku góor ki, parce que boobu ñu bari léegi dañ ko bëgg. Boo xoolee muy côté nigérien yi, muy côté malien yi, muy côté sénégalais yi, mooy grand boubou bu gàtt ci góor dafa rafet, et puis ñu bari dañ ko bëgg. Te gis nga ñaw bi, xam nga ne du ñaw como, du ñaw boo xamante ni waaw kay mu ngoog am na code quoi. Mais boo xoolee ñaw bi di nga xam ne lii leneen la. Donc bu dee côté ku jigéen ki, gis nga robe lañ ko kii ànd ak braquette, ñëwee ko ton sur ton ba pare que génnee ko ak beige kaki bi. Boobu tamit am na code ci biir.
Mais boobu ak été bi ñëw, xale yi dañ ciy nekk à l'aise.
Waaw, bien sûr, dañ ko bëgg, et puis dafa daame, dafa doy waar. Boo xoolee image yi xam ne lii du ñawu como. Xam nga, comme li ma faral di wax rek, ñun dara nekkul suñu liggéey lu dul ñaw. Ñaw mooy li suñu liggéey. Buñ ko sañee wax sax, dañ naan xaalisu ñaw la ñu ngéntee, comme ni ko gars yi di waxee. Donc Fii la nekk ci deret ji, voilà, mu ngoog.
Macha Allah, Khadim Création, ku la bëgg a jot ci internet bi, comme ni nga ko waxee sànq, que ça soit sur YouTube, Instagram, Facebook, nan la lay jotee? Yan numéro ngay proposé internet yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ba pare bëgg am ci modèle yi nga xamante ni moom nga proposé ci Korité bi?
Waaw, yomb na, yomb na, yomb na. Numéro téléphone bi 77 la, 145 16 10. Boobu WhatsApp bi day fonctionner 24 heures sur 24. Bu dee kii bi tamit, ni ñu koy waxati, Instagram, Facebook, YouTube yëpp 145 16 10. Donc am na beneen numéro tamit, 77 013 14 78. Encore tamit am na beneen numéro boo xamante ni mun nga ñu ko jote, muy Expresso 410 87 55. Am na beneen numéro tamit boo xamante ni mun nga ñu ko jote, muy 76 146 16 10.
Macha Allah. Mais Khadim Création, ñi nga xamante ne ñi ngi bitim réew bëgg si modèle yi, est-ce que ñoom pour am si modèle yi dina yomb ci ñoom?
Waaw, bien sûr, am na ci lu bari sax. Am ni may waxee ni yow nii sax, bari na ñëw yoo xamante ne ñoo war dem extérieur, parce que am na dañ koy liggéeyaale ak GP yu bari partout dans le monde. Fépp foo nekk, suñu liggéey mun na agsi ci yow ci prix bu xéewale, bu abordable, bu doy waar, ci côté yëpp nag, ci côté yëpp, muy bitim réew, muy ci biir réew mi, muy Sénégal, partout dans le monde, parce que liggéey nañ ci ak ñu bari, surtout côté GP bi am nañ ci foo bëgg daal, foo nekk moom mun nañ liggéey ak yow ci côté boobu quoi.
Ci prix yi nag laa bëggoon a ñëw ak yow, Khadim, ndax xam nga ni Sénégal fi mu ne nii metti na, ci mbas lañ nekk et tout. Ci Korité bi, say prix lan la? Ndax di nga ci def xéewal, ndax da ngay wàññi prix wala da nga koy yokk?
Waa, en fait.
D'une part, nit ñi bu ñu gisee ngay def interview ci internet bi, dañuy jombale seen bopp tenue yi, te man je sais pertinemment que ni ku ñëw vers yow dina mën a am ci njëggu xéewale tenue yi nga xamante ni moom ngay confectionner.
Waaw, bien sûr. Xam nga, comme li ma la faral di wax, ñun ay donga daara lañ. Donc comme li may faral di wax, ñu bari, sama client yu bari xam nañ ko, ñu xaalis bi neex na trop, mais tamit di sóoraale doomu aadama yi daf ci am solo, parce que dama jaar ci cas yu critique yu doy waar, dama dugg daara, def naa ko comprendre. Mais boobu moom après dama koy côté sax pour Tabaski bi, parce que boobu dama bëgg nga jël ma interview man ak sama boy taalibe yi, tu vois. Donc ak n'importe nit bu mu mënti nekk, lu mu mënti nekk ak lu mu mënti yor, bu ñëwee daañ ko wax kem suñ kettalaay kàttan ba fu mu mën a yam pour mu am tenue boo xamante ni dina gis sa bopp. Mais encore une fois, li ma la doon wax, du tax ñu wax la du dëgg, du tax ñu wax la lu du gëm, parce que ki ñu proposé ay xaalis bu bari sax, duñ la wax lu dul dëgg. Sa saakaat nag waxin la nag, déggin la laaj saakaa nag koo xamante ni demewul noonu. Donc ñun suñu liggéey yëpp, xale bi tout tànk bi da ciy gis boppam, mag bi da ciy gis boppam, ki am am da ciy gis boppam, ki néew doole da ciy gis boppam. Parce que comme li nga wax, ñu bari des fois bu ñu gisee ñaw yi wala kii bi, dañ ci mën nañ ko jombale seen bopp. Affaire Sénégal du noonu. Man bokk lu may liggéey lu nekk, dama ciy bàyyi xel ci côté yëpp, ndax comme li ma la wax, am naa fu ma jaar. Donc tu vois, ñi seetaan statut yi xam nañ ko, ñi seetaan Facebook, ci ñi lire statut Facebook, Instagram, ñëpp xam nañ ko. Am na sama photo boo xamante ne mënu ma toog un mois te posté wu ma ko, mooy photo bi ma nekkee ci daara ji. Donc yooyu yëpp tamit dinañu bàyyiloo xel lu baree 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 bare, parce que des fois client day ñëw sax, ñëw toog yow Khadim Création, ma ne ko waaw, ñu toog ni di waxtaan, mais bu jógee bu génnee, affaire daf koy marqué quoi, danaan non, pourtant booy bi kii nii waroon na nekk di rëy rëyul wala di jaay maanaa, tu vois, comprendre comme ñi ko ñee defee. Mais tamit ku nekk ak niñ la yare quoi. Man gëwuma loolu, man dama gëm ni doomu aadama yi ñooy lépp, parce que lu Serigne Sall doon wax, nit du bon. Donc ñoom, pour man, ñoom ñooy lépp quoi. Man ku tuuti keek, ku mag keek, ki yor ak ki, man ñëpp laa yemale. Donc boo ñëwee atelier sax di nga ko xam ba ci gis nga sama booy ni may demee ak moom. Te pourtant ñu ci bari dañuy jàng métier, mais boo gisee, boo ñu fekkee tey atelier, doo comprendre que ni kii mooy patron bi wala kii mooy apprenti. Man loolu laay dundee ko en fait. Ñu bari nag cas boobu dañ ma ciy critiquer, ñu bari dañ ma ciy mere, parce que am na yenn, mais loolu man maa ko dund. Donc ku ko dundul mënoo ko xam. Am nit amu fi loo xamante ni moo ëpp nit ñi, kon lépp ñoom la, dellawaat leen njukkal bi quoi. Waaw, parce que saa ñoom yow doo dara. Donc kon ñoom ñoo tax ngay def, da leen bàyyi xel quoi.
Macha Allah, di leen bàyyi xel. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Khadim Création yëkkati na ko ci métier bi nga xamante ni moom lay yëngatu, ak aussi ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla booleeg ñoom ñuy liggéey, muy apprenti yi. Donc di leen ñaanal, macha Allah, bon vent rek laa lay ñaanal ak cat, surtout cat seexlu la. Mais ma toute dernière question mooy Khadim Création, lan mooy ay ambition am? Khadim fan la jëm?
Waaw, Khadim fi mu jëm moom, comme képp koo xamante ni bëgg na lu baax, fi mu jëm rek. Mais suñu lépp nag dañ ko fas yéene teg ci yoon, comme li ñu doon wax rek, li Serigne Saliou doon wax, ndaw li ko jaaxal mooy lu tiit, kuy tiit ak ku yàkkamti. Donc ñun yàkkamti wuñ suñu àdduna dara, te et puis tiituñu dara. Tiituñu dara mooy boo ko déggee mooy du ñu tooñ.
Donc ku dul tooñ moom mën nga bañ a tiit. Comme li ma doon wax ci interview yu bari, du ma tooñ mais ragaluma. Am na fu ma jógee, am na fu ma egsi, mais incha Allah am na fu ma bëgg a jëm. Donc di ci jaare sax di sant samay entourage ñëpp, surtout côté wayjur yi. Des fois nga gis benn mère de famille boo xamante ne wala père de famille boo xamante ne daf lay woo, doo comprendre sax, wala mu jaarale ko ci sa mag, wala mu jaarale ko ci ku la xam, di la wax wax yoo xamante ni yow da nga naan man ndekete mooy loolu quoi. Munum pour nga expliquer ko sax, bon, du yomb. Mais comme li ma la doon wax, suñ liggéey lañ gëm, yaakaaruma ci kenn lenn, sama liggéey laa gëm, parce que doylu mooy koom-koom bu dul jeex, te loolu lañ ñu yore, te ñun lépp lu ñëw rek doyloo nañ loolu. Ay taalibe lañ, ay dongo lañ, doyloo nañ suñu borom. Kon yàkkamtiwu ma dara, parce que dañ lay des fois gars yi dañ lay proposer yu bari pour nga jéem a dugg ci yu bari, mais j'aime pas quoi, bëgguma ko quoi. Man naa nekk ci li ma nekk rek, ëllëg lu ma ci fekk ma xam ne lii la ma suñu borom jox, comprendre. Mais yu bari daal yoo xamante ne ñu ngi ma koy bàyyiloo xel, pour dire vrai, bàyyi ma ko xel quoi. Nit ki nag bu ñëwee di la wax, di nga ko respect, di nga déglu li muy wax, comprendre, parce que nit nit rek la mën a nekk. Mais fas suñu yéene di def ñu bari ni ñu koy defee. Donc sikkuma kenn nag, mais loolu moom du sama ambition. Liggéey jaamu Yàlla daal, comme ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, liggéey jaamu Yàlla mooy sama secret.
C'est la seule solution. C'est toujours un plaisir d'être devant lui, Khadim Création, di ndaanaan nekk marché HLM, di ñëw ñëw yu doy waar. Gis ngeen modèle Korité yi nga xamante ni moom la leen proposé. Xam naa ni ku gaawul ñëw ci moom doo am modèle bu baax de, ndax yeneen ñi si topp, gars yi dañuy copier rek wala ñuy jéem a def ay affaire. Bu baax baa ngi nii. Donc gars yi, woote leen ci numéro bi nga xamante ni joxe na ko. Khadim, ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot, tàggatoo mbokk internet Univers Info TV, ba beneen yoon ñu dajawaat, incha Allah.
D'accord, incha Allah. Li may tàggatoo en fait, di yëgal client yëpp que ni képp koo xamante ni woo nañu, soit muy Korité, muy Tabaski, jëluñu sa ñaw rek, amuñu lu ñu gënal. Tu vois.
Parce que gaaw woote, wax leen wax ji mu leer, da ngeen di gaaw woote.
Waa, xam nga li muy undu des fois day bari, mais képp koo xamante ni woo nañu da woo nañu téléphone. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Tey gars yi dañuy sikkal teer yu bari des fois, mooy loolu. Te suñu borom suturaal na ma ba ma agsi fii, amul benn client boo xamante ni mus na taxaw ni dama tardel ñawam. Donc loolu sant Yàlla la. Jàmbar amul nag, ku ñu dimbali moo am. Kooku côté boobu maa ngi ci sant Yàlla. Mais képp koo xamante ne woo nañu te accepté wuñ ñawam ci fête bi, soit muy Korité wala muy Tabaski wala Màggal, xamal ni amuñu lu ñu gënal. Mais tamit bëgg nañ sàmm suñu image, bëgg nañu sàmm loo xamante ni tamit ëllëg du añu du reer, mais du mat lu mat a sedd la. Di sant ñëpp Sénégal, partout dans le monde, aw ma seen fay. Ab Khadim Création xale la en fait, ab dongo daara la. Ñu bari dañ koy bëgg ci lu bari, te man xam naa ne eggaguma foofu, ñoom dañoo baax, comprendre. Mais aw ma seen fay, surtout ñuy def statut yi, ñi partager vidéo yi, ñi partager photo yi, ñi partager kii partout dans le monde ñëpp. Yàlla xam na ne des fois nit day def statut sax, woo ma téléphone ni ma liiral sama statut, maa ngi nangam ak nangam, comprendre. Yooyu daf may marqué de trop, parce que tamit bëgg yëg moo koy fay, comprendre. Ba ci des fois WhatsApp bi nii day saturé sama côté de trop, parce que xam rek nit tamit bu bàyyee léppam ngir jox la wàcc waay rek, loo mën a def na nga ko bàyyi. Mais ñu ci bari comprendre nañ que ni liggéey bi ak loolu moo tax su ma wàccee des fois laay tontu yu baree bari, tu vois. Aw ma seen fay. Di gërëm sama waa famille, duñ gan ci man. Sama yaay mënu ma wax ci moom, comme li ma faral di wax, Khadim Création sopp sama yaay, ku ko moom loolu wër na, ñoom ñëpp xam nañ ko. Donc sama yaay moom aw ma frontière ci man. Sama famille waxi nopp, sama soxna moom dama ko jëlale. Donc ñoom ñëpp Univers Info daal moom ñoom leneen lañ quoi, ñoom moom man ak ñoom ñoo far, comme li ma la doon wax ci inauguration bi rek, parce que dama bëgg tout tànk boo xamante ni am na jom, gëm na boppam, et puis di jubal, te dafa jafe, surtout jamono bii dafa doy waar quoi, dafa jafe, day metti. C'est-à-dire booy jubal yow wala nga nekk di nit koo xamante ni am na lu muy bañ, des fois mun nga toog sax di bàyyi xel lu bari. Mais nag foofu ngeen teg seen loxo rek, foofu la. Bala moo neex, il fallait que day metti. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ndax yu baree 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 bare da ciy feeñ, parce que yonte Yàlla instant sax ñaan na suñu borom ni ko musal ma ci làmmiñu nit ñi. Waaw, mu ne ko ñaan ma lu ma am. Kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam la ko def.
Ànd day sincère boo bëggee mu yàgg, macha Allah. Yàlla na leen suñ borom juboole, xam nga, ba projet yi ngeen xamante ni naal ngeen ko yéen ñëpp, ngeen boole ndoo ko réussir ko, incha Allah, ci barke Serigne Saliou. Yow mënuma sori ci yow ndax dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, muy Serigne Saliou. Donc li ma yéene sama bopp rek laa la yéene, wala boog lu ko raw sax. Donc dañ lay ñaanal Yàlla une réussite totale vraiment sur tous tes projets, macha Allah. C'était votre numéro bi nga xamante ni moo nekkoon mode Korité avec Khadim Création. C'est toujours un plaisir d'être devant vous pour présenter cette émission. C'était Petit Galasso, votre ami et frère. Je vous donne rendez-vous très bientôt ak beneen numéro. Jaajëf.